Maa ngi tudd Doudou Mané, nekk coordonnateur fii ci Pastef Biscuiterie yi, waaye nekk it secrétaire général ci Pastef Dakar. Waaye di ngeen di leen jaajëfal ci seen teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko ci naqar bi nga xam ne mun naa ne du naqaru Pastef kese, ndax naqaru Sénégal yëpp la. Ndax Pape Ibrahima, gëm naa ne Sénégal moo taxoon mu doon xeex, def ko jaarale ci Pastef. Man nag, Yàlla dogal na duggam ci Pastef sama loxo la jaar. Depuis 4 ans ñuy cheminer ensemble fii ci Pastef. Mu nekk un jeune engagé, un jeune patriote, bëgg le président Ousmane Sonko, fexe ba famille am xam ne moom kat kii nga xam ne moom lay xeexal, muy le président Ousmane Sonko à travers Pastef, mooy le meilleur, mooy un leader, mooy ko jar xeexal. Loolu nag da ko gëmoon, gëm ko, di ci xeex. Pape Ibrahima, mun naa ne lu mu doon nekk ci Pastef mu ëpp lu mu doon nekk këram. Donc ay famille am, xam naa ne ñàkk nañu, waaye ñun waa Pastef ñoo gën a ñàkk. Pape Ibrahima dafa nekk une personne bi nga xam ne dafa initier lu bëri, bokk ci li nga xam ne tàmbale ba, parce que ñëpp xam nañ Jotna Média, c'est une organisation médiatique bi nga xam ne ba muy tàmbale metti woon na, waaye dafa bokk ci ñu ko gëmoon, di ci xeex ba tey mu yegg si fii. Mu nekk une personne mi nga xam ne ku nangoo voyage la. Xam nga, politique laaj na moyen. Muy un jeune bi nga xam ne da nga koy yee 4 heures du matin, n'importe quelle heure, du la laaj paas, du la laaj ndékki, du la laaj añ, du la laaj dara. Te loolu noonu may seede fii nii, mun naa ne président Ousmane Sonko mun na ko seede, nijaayam Jibi Gueye Ndiaye mun na ko seede, El Malick mi patron am mun na ko seede. Te je pense que jot na ci communiqué ba pare. Ñun nag, ñun ñëpp a ñàkk. Bu mel nii sànq El Malick mu ngi koy wax, dina jafe ci gone, dina joxe jafe ci un patriote, un jeune mu am ko. Di wax nag franchement que famille bi ñàkk nañu, ñàkk nañu lool, waaye na wax ne Sénégal xam ne ñàkk nañu, parce que dañu Pape Ibrahima bii, c'est vrai que du moom kese ñàkk, waaye seede nañ de ne tous les responsables de Pastef teew nañ fi. Gis ngeen tey lu fi nekkoon ci ay nit, muy Pastef Dakar, muy Pastef national, muy l'ensemble des secrétaires nationaux, ñëpp ngi fi woon représenté le président Ousmane Sonko bi nga xam ne dina dellu ci kër ga, dina dem ci kër ga. Ndax bu leen naataable tey, ñetti dëj la ñu am. Am na ñaari garde corps bi nga xam ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna ak Pape Ibrahima. Yàlla def na président Ousmane Sonko fii la njëkkoon bëgg a ñëw, parce que la levée du corps était prévue à 14 heures. Finalement ba ñu ko différé, moo tax mu dem Tëngéej, war a mën a ñëwaat ci kër ga jaale ji. Donc di ko jaale ñëpp. Man nag dama koy jaale personnellement le président Ousmane Sonko, ndax xam naa ne man de mii nga xam ne maay coordonnateur am, moom lu mu meloon ak Ousmane Sonko, man meluma ko. Ndax ki nga xam ne ñoo doon nekk chaque jour, jour et nuit, président wóolu ko, bàyyi ko mu nekk ci kanamam, bàyyi ko mu nekk ci ginnaawam, bàyyi ko mu nekk à gauche am, bàyyi ko mu nekk à droite am. Donc loolu je tenais à seddal ko ko, waaye aussi di wax waa Sénégal yëpp nañ ko ko ñaanal. Waaw, ñaanal ko franchement, mu Yàlla xaaru ko aljana.
Tey lan mooy taxawaayu Pastef ci à travers sa famille, leur famille du moins?
Waaw, Pastef dafa nekk un famille patriote, une organisation sociale. Tey lii da ko wane, mobilisation bi nga xam ne ñu ci ëpp daanaka Pastef lañ jóge. Te lii nga xam ne am na fi, dina am këram, ndax ñu ngi noonu di dem këram. Te ñëpp, képp kuy responsable Pastef, man de presque mun naa ne tous les responsables Pastef xam naa leen, te ñoom ñëpp gis naa leen tey ci jumaa ja. Te xam naa ne bu ma yeggee ci kër ga, ñoom ñëpp naa leen fa fekkaat. Donc loolu mooy taxawaay Pastef. Képp ki nga xam ne yaa ngi bokk ci organisation bi, lu ci maa ji am, muy malheur, muy bànneex, gis nga say mbokk patriote taxawu la. Bu dee naqar la, ñu ngi la; bu dee bànneex la, ñu ngi la. Voilà.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.